Ci benn dëkk bu soriwul dara, amoon na xale bu jigéen bu daan sol masque noir chaque jour ci kanamam, waaye kenn ci dëkk bi xamul woon turam, kenn mësul dégg baatam itam. Waaye daal nekkoon na ku jekkoon, yor forme bu rafetoon lool ak doxin bu rafet. Loolu taxoon waa dëkk bi ñu ci bari xememoon ko, ba ci ñi amoon jabar ak ñi amul jabar, ñëpp a bàddo woon ci xale bu jigéen boobu. Bu daan dox ci mbedd mi, xale yu góor yi dañ ko daan topp ba seen biir kër, waaye saa yuñ ko mësaan a topp ba dugg ci kër gi, bu ñuy génn ay daw yu metti la ñuy génnaale, seen bët yi fulu ba pare ñu jële fa muuma, maanaam dootuñu mën a wax. Loolu di siiw ba kilifa dëkk bi daal di siy jot, daal di toog waxtaan lan moo waral xew-xew boobu. Ci noonu ñu daal di jël ku góor ku ëpp fit ci góor yi ci dëkk bi, daal di koy yónni pour mu xool lu tax xew-xew boobu noonu di am ci kër soxna soosu. Gannaaw biñ tànnee ki ñu jàpp ne moo ëpp fit ci góor ñi, ñu daal di koy ngemm, mu préparé ko, mu daal di dem dugg, mais ci ay singili yu néew moom tam mu daal di génn boole ak tiit yu metti ak daw yu méttee métti métti lool sax. Xale bu jigéen boobu noonu di sol masque bu noir bi kan la? Lan moo tax képp ku dugg këram biy génn ay daw lay génne, dootul mën a wax ba pare day gumba? Lan la? Lan mooy waral histoire bii nii yëpp? Moom la ñuy gis ci partie 2 bi, incha Allah.